Xam nga moom daf fekkoon ne moom foo ko gis mu ngi dox ci xelu Sénégalais yi, maanaam même bu muy def déclaration démb di naan mu ngi Ziguinchor, alors que mu ngi ci biir këram gii. Amoon problème sax ci biir këram ba déclaration bi ci biir salle de bain am la ko defee. Message boobu mu envoyé, moom moo gën a xam ne moo leer na ko ci boppam ne mu ngi Dakar gi fa la ko defee. Defewu ko sax ci ëtt kër gi, ci biir toilette am la ko defee, ndax amoon na problème ci biir këram, problème vraiment loolu problème nit ak ay soxnaam ak yooyu. Moom moo ko gën a xam. Bu jàkkaarloog li may wax, xam na ne demul Ziguinchor, géej na Ziguinchor. Bu muy def déclaration ci biir salle de bain la ko defee. Kon moom mooy def yooyu, alors que président Macky Sall négocié wul. Bu ñoom ñi fay jóge di ñëw ci moom, moom mi kër Mansour Faye la doon rang pour gis président ñaata yoon, du benn du ñaar. Donc bu fekkente ne négociation am na rek, xëy na moom la. Xam nga moom lu ne, moom lu mu jàpp lu ne dañ koy jënd, alors que nit, ma ne la, nit day respecté ay doomu aadama. Gis nga nit koo xam ne respecté wul journaliste, respecté wul assemblée, respecté wul justice, respecté wul sax marabout yi, respecté wul président de la République. Man kooku bu waxee dara ci journaliste, journaliste bu mer da nga fàtte kii du wax lu am, kii dafay tâtonner di jiiñ nit ñi loo xam ne amul, te lépp lu mu def nag lu bon mu delloo ko nit ñi. Alors que man bu doon man sax presse bi du ci wax, parce que moom wax day xalaat rek wax. Te fekkente ne ci loolu lay dox, ci loolu lay dund aussi. Pour moom lépp loo gis rek nit ñi dañ ko jënd wala dañ ko corrompre, parce que moom il est corrompu. Am na fi ay réseau yoo xam ne moom xam na lu muy liggéey. Ousmane Sonko, ñun xam nañ lu muy liggéey, moom xam na lu muy liggéey. Xanaa fii ak ci xanaa léegi la ñemee wax sax, mais dossier yu mu yor fii yoo xam ne yu ay luubal la. C'est que état dafa am nu muy doxee, dafa am yoo xam ne état du ko nangu sax wax agent am, mais comme moom du homme d'état, lu ko neex lay wax. Am na loo xam ne ñun jàllale na lañ ko sax wax ko ci Kounkandé. Vraiment dama bëgg daal journaliste yi jël ko wax teg ay waxam yi waxu Kounkandé la, maanaam danaa toxal géej. Man daal xaw ma ci mandat, du ma juriste. Li ma gëm mooy président Macky Sall mooy suma candidat, te it dégluwuma ci kenn nag ku dul Conseil constitutionnel. Ñoom képp ñoo am droit ne valider candidature wala invalider ko. Kon li may déglu mooy Conseil constitutionnel. Li ci des moom mooy suma candidat pour deuxième mandat am bu 5 at. Loolu man ci loolu lay dox, ci loolu lay wax, ci loolu lay jëf. Donc du ma wax ci leneen. Macky Sall daal mooy suma candidat 2024, point. 2024.